Waaw, moo maa ngi fi bàyyi doo may ma nuyoo te Yàlla tax. Waaw, maa ngi sama ruq di liggéey rek bilaahi. Waaw, lu xale war a def rek liggéey rek, maa ngi sama ruq di liggéey. Waaw.
Dama laa gëj a gis.
Moom maa ngi fi, mais avant tout damay jaale quoi, dama am.
Waaw, après nga jaale ko.
Non, loolu moom mënu ma commencé.
Bëgg a jaxase affaire yooyu waa nit ñi rek.
Xam nga, maa ngi jaale waa Yoof.
Waa Yoof.
Waaw, di jaale aussi famille Lama Julla.
Waaw.
Maa ngi jaale famille bépp, di jaale seen waa kër, di jaale Peleña sama rak, ah. Di jaale aussi Seega jëkkëram Samba Saw, Ndey Raaki, xam nga. Awa Diop, waa famille boobu yëpp maa ngi leen di jaale bu baax a baax.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaale.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te
xare ko aljana ci barke Yonent bi.
Profité di jaale Noiro.
Léegi nuyoo tuñu, dañuy jaale.
Waaw, suñu école la nekk, tey lañ ma ko tàggee léegi-léegi, école de lutte Père Diaw. Waaw, Noiro bu école de lutte Père Diaw.
Oh.
Dafa ñaax bakkanam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ah.
Waaw, léegi non, ab dinañ ci dem léegi.
Waaw.
Combat bi. Xam nga kii est-ce que?
Waaw, moom maa ko waxoon, maa ngi nii taxaw.
Waaw.
Retour bi bomb la, ku taxaw sama kanam dama lay pàcc. Kii pàcc na, na keneen ñëw mu gaaw.
Ku kii?
Pàcc na, na keneen ñëw mu gaaw.
Moo booy bi dafa bari wax di wax rek. Kii dafa bari wax.
Pàcc nga yow.
Yoral sa làmmañ bi di ratatati rek. Yow sa jëmi bopp xam nga ni maa la man.
Man combat booba léegi waxuma si moom, laa gis kañ mu def interview di mbaj mbaj rek. Wax day ànd ak jëf. Booba léegi yaa ngi mbaj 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 adada waay gaan.
Moo waa jàmbaar ñoo ma jël si contrat bi la bokk, ma def ak ñoom interview.
Waaw, bien sûr, bien sûr. Kii.
Leen waxal leneen.
Looy def ak moom kii?
Damay def buñ ma oowaatoon suba damay defaat.
Barki alxuraan, bu ñu bëroon léegi ma daan ko. Xam nga Baye Mandiaye lu mu wax sax dama ko d'accord. Tey jii nii ñun mbëri dañoo bëgg lu yomb. Xam nga lu ma wax? Tey jii signature dañoo war a teg fii 150 kilos wala 180 kilos. Mbër bu ñëw squat. Barki Seydina Mohamed, wala couché 130 ba.
Baari baari, barki Seydina Muhammad, Modou Mbaye. Modou Mbaye, bëre bu dee loxo la. Barki Seydina Muhammad, man maa ngi si loxo papa baari baari newul fii. Yow boog nga si ñu gën a cuune.
Yow champion nga.
Yow da nga cuune.
Waaw, da nga may déglu.
Yow cuune nga.
Su la neexee nga minimiser ma. Yow champion nga, jàmbaar nga, yow da nga yàgg si yoon bi. Yow samay grand, yow nga ngay bëri juróoguma.
Nekkal fii di wax, damay la.
2023 laa dugg si làmb te ñëpp dégg nañ ma si làmb.
Xam nga lu la boole si làmb? Xam nga lu la boole si làmb? Ah, làmb moo am nu muy doxee. Yow coow la boole si, yow loo def si làmb?
Daan te Yàlla.
Victoire nga am.
Man benn mbër moo ma daan ma jaaxal.
Ñaata victoire nga am?
Neuf combat la am, benn mbër moo musa daan ma jaaxal.
Ah, yow man xiyaam nga ko bëree.
Waaw, moo wax la kii.
Ah, fii la ko bëree.
Modou Mbaye.
C'est daal ay combat.
Kii damay la Modou Mbaye. Kii ñi fi daan ñëpp, Modou Mbaye.
Ah.
Kii man ak moom, yow sa jëmmi bopp.
Ah.
Xam nga ne yamuñu si palmarès.
Waaw, loolu leer na.
Waa kii maanaam ñi mu daan ñëpp boo leen tegee. Maanaam nga pesé man bëri yi ma bëreel. Ki si gën a yées moo baay booy.
Waaw, bokkul, mais yow sa combat yëpp da nga perdre, maanaam sa combat jàmbaar yëpp da nga perdre.
Attention.
Da nga may déglu.
Daye, attention.
Moom xam nga moom mooy minimiser te man dama ko nangul jàmbaaram.
Waaw, dëgg la, Waaw, dëgg la.
ndax tey jii ay jàmbaar la bëri.
Non, mais xam nga la ma problème bi. Su ma taxawee fii ne kii daa mënul bëre te mënul bëre, naa fekk la.
Waaw, léegi baax na, naa la yow bar.
Manul Manul ba pare nga jël.
Naa la jàpp. Wuy ma, naa la daan jël bu yomb.
Damay la.
Jël bu yomb laa lay daan.
Li mu doon dégagé ak mag ñi, xam nga da doon jël paa yi.
Naa la daan jël bu yomb.
Di leen jaay perek di def ay yëf. Damay la, bu fekkee ni Modou Sidibé mooy sa papa, Astou Sène mooy sa yaay, taxawal nga dëggal sa bopp ma lekk la.
Daw ma si bët ay ma yaay, maa lay nuyu bu baax a baax. Daw ma si bët. Bañ ma si diggante bu yàqu. Xam naa sa turu yaay, xam naa sa turu papa, du ma taxaw fii di ko wax. Barke leer
Boo waxee sama turu papa, boo waxee sama turu papa, Yàlla na la Yàlla may ndam sama kaw. Waxal.
Léegi du ma ko wax.
Waxal.
Wallaay wax loolu.
Waxal, yow da nga mën a xam sama turu papa.
Waaw, tur may daan kii est-ce que wër na?
Loolu duggul si géew bi de.
Nga teg man dama liggéey. Barke Alxuraan
Loolu duggul si géew bi de.
Moom moo teg la moo teg la si ga kii moom.
Ah.
Kii lay wan ne du jàmbaar, maanaam moom sànq ñu ngi wax entre góor. Mais jekki na dagg yaramam.
Waaw, bàyyi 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 leen loolu, bàyyi leen loolu.
Pour ñi ñëpp xam ne man ak moom ñu ngi waxante.
Yaa ngi nii
Loolu yëfu góor, del def yëfu góor.
Léegi combat bi, kan moo koy diriger ci yéen ñaar?
Kii arbitre bu nee prip laa la wax nii, barki alxuraan karim, ma ne nii dox ci kawam.
Ah.
Bon moo barki Seydina Muhammad day dox sama kaw.
Waaw.
Wallahi.
Dama koy duma soo ko daan.
Baari baari.
Kii dama koy duma duma yi métti soo ko daan.
Man damaa bëreex taay bu ne.
Waaw.
Mu nga ma gis làmb man may daw.
Déedéet.
Man du ma daw. Man sama yaay jàmbaar la.
Yaa ngi naan ay benn loxo laay xeex, kon yaa ngi may sóoraale.
Non, dama la bëgg. Xam nga yow sa yaa ngi wax ay yeneen wax. Damay la da nga dégg ma wax fi léegi ay benn loxo. Déedéet, kenn daa dégg fii ba wax fi ay waxu benn loxo.
Ah, yow dafa interview naan man benn côté bi la ñuy fatt.
Jàll na loolu, interview la maa waa jàmbaar la, lii face à face la.
Nga baax rek.
Nan wax Modou Mbaye mi moom lu mu yóbbu.
Moo Grégoire Ndour.
Waaw.
Mouhamed Dian Sow, ah. Boubacar Camara.
Yaa ngi woote de.
Non, woo ma.
Affaire yi nga def mool.
Affaire xëy na ba pare, affaire yi lijjanti nañ ko lépp. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tegal leen nattu yi di bëgge Jelmaan yëpp.
Ndeysaan, amiin. Waaw.
100 mètres camp pénal, xam nga, di bëgge sama boy bi cuuj, xam nga, di bëgge booy yëpp, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla tegal nattu, di nuyu homme de tenue yi, xam nga, ñu nekk si hôpital yi, maa ngi leen di bëgge bu baax a baax a baax.
ñëpp, ñoom ñëpp. Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Léegi xeex da si am wala du si am?
Moo kii dama koy duma daan ko.
Kii amul lu may négocier ak moom. Man booba léegi dama gëj a bëre de. Sama morom yëpp dañ ma doon jox, xam nga ñuy ruux.
Waaw. Ñuy ruux, waaw.
Kii damay arbitre sifflé damay Waaw, loolu nga war a def nag.
Boo bëggee est-ce que du ma tëj ci verre Damay la yaa ngi may gis.
Tapet moo tax nga sol verre.
Yow sama kanam gi sama kanam gi di nga si gis.
Baari ngay taxaw naan ko yaa may gis. Yow man ngay taxaw naan Man Grand Yoff laa dëkk.
Moo kii ngaaka la. Kii xam nga lan lay
Combat bi sans dépense moom. Man Grand Yoff laa dëkk. Xolu Ndakaaru, yaa ngi dégg. Grand Yoff laa dëkk, xolu Ndakaaru. Banlieue.
Bàyyi.
Banlieue wala Ndakaaru ku yëngal maa ñëw taxaw sa kanam te da ngay yem force. Man rouge ma laa laay kii su déggoo ma moo kii su wootee jàmm lii laa koy indil, mais bu wootee ay rouge laa koy indil. Sama drapeau dëkk rouge blanc la. Te day guerre force.
Man sama drapeau préféré rouge noir la. Man bëgguma jàmm.
Yow boy, da nga
Yaa may dégg moo dama la bëgg xamal ni kii maanaam wax moo ko bàyyi sama diggante.
Luy wax yow yaa
Xaale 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 ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, jàppale leen ma rek, maa ngi ñëw.
Yow da ngay daanu di gën a wax. Man su ma daanu woon damay ñëw confirmer. Du ma nekk sax di wax.
Baari man xam nga ñu ma daan ay champion.
Waaw, léegi léegi yow da ngay daan di mbaj mbaj.
Yow xam nga ay paa, ay maire.
Ban
Eh waa léegi, waa léegi, waa wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, waa wuy leen ma, wuy ma, wuy ma. Génne leen liste yi bu dee da ngeen indi ay liste, parce que man nekkuma si affaire yooyu. Ah, soo leen génn.
Non, moo kii dama ko bëgg nandal leen ak.
Waaw, non, signature.
Xam nga lan la, xam nga lan moo tax lan?
Temps, xool sama temps bi mooy dem.
Non, daa am lu ma ko bëgg a wax, daa am lu ma ko bëgg a wax. Kii baabul xayri la, xam nga lan mooy baabul xayri? Toog na naan man.
Non, bàyyi leen yooyu, waaye non, man nag, non, man sama signature damaa bëgg ñuy wax sport. Yeah, parlons sport, parlons sport. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Papa, génne liste bi. Papa, ñu dem wooteel.
Yow da ngaa dof.
Waaw, taxawal nii, taxawal nii, eh.
Yow da nga dof ba ma naan ay awal.
Waaw sëñ bi, loolu le 12 nga lijjanti ko.
Du ma dof, maa la gën a nekk.
Yow yaa foo Yow yaa foo may.
Te lu ngay woote maa la si gën a dof. Dama la ne du ma dof.
Boo ma jaayee lekk la.
Du ma dof, maa la Yow boo da nga
Boo paree bu génnee nga jaay ma perek.
Waaw, ok, bàyyi mu woote.
Yow su ma la jaayee rek doo bëre si.
Papa, doo ma wooteel ngir yàlla.
Barke alxuraan.
Wooteel.
Di woo monsieur le maire Madiop Diop, moom pare na pour jox ñu stade bi, ah, ñu def suñu open press. Ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ci Elani Pouy, ah, maa ngay woo mu ñëw jàpp si combat bi. Ousmane Sarr l'international, moom du ma ko woo sax, sama waay la, sama gan la, maa ngay woo, xam nga, mu ñëw jàpp si combat.
Ousmane Sy Getzner.
Waaw, Ousmane Sy Getzner, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Ñu dem.
Bouba Sim, maa ngi lay woo, borom sim yi, ah. Waaw, Mbaye borom engin yi, moom tamit maa ngi koy woo, ak képp koo xam ne yor na engin dëkk Grand, maa ngi lay woo. Formose Mendy, maa ngi koy woo, l'international, ah, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si.
Gilbert.
Gilbert l'international, maa ngi koy woo tamit mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Ngoma faux plafond, maa ngi koy woo bu baax.
Plafond.
Waaw, plafond, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Malick Wakam borom nag yi, ah, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Cheikh Kanté.
Cheikh Kanté, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si. Yves Braille, maa ngi koy woo. Dukan moom tamit champion la, jàmbaar na, gis nañu lu muy job quoi.
Macha Allah.
Moom tamit maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax.
Production.
Fouta production, waaw, sama grand, sama lépp la, moom tamit maa ngi koy woo.
Pape Sarr.
Pape Sarr Zargo moo ngi nee toog, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Sadia l'international, maa ngi lay woo, ah.
Waaye, Bàyyil jàmbur.
Paul Mendy. Paul Mendy moom tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si.
Bàyyil jàmbur.
Seydou Sano, maa ngi koy woo bu baax. Wala di woo Grand Yoff zone, di woo Grand Yoff bi yëpp, xaar yàlla bosos yoon yi juboo Derkale, sama booy jëppal.
Doy na.
Booy yëpp maa leen di woo. Xam nga tund ba Liberté 6, Parcelle gara kii Cambérène bi yëpp, ñoom ñëpp maa leen di woo.
Génne liste bi.
Waaw, moo man.
Waaw, non, génne liste bi, sëñ bi.
Waaw, man sama téléphone damay kii rek.
Li génne liste bi.
Non, pourtant man aw ma liste sax.
Am nga liste ba bëgg a dee.
Aw ma liste, aw ma liste moo.
Ñu dem.
Waaw, moo xam nga maa ngi sant yàlla bu baax a baax, di sant yonente bi, xam nga, di gërëm gaay yi ma àndal, ku si mel ni Go Mbayaar, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee Momo, ah, borom Lac Rose, borom terrain yi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Linco, doomu ndeyu Jibi Ndooy, xam nga, borom carrière yi. Yow Linco, ñu ngi lay woo si combat bu baax. Ñu ngi gis maanaam ngay tëgg ay lamb simple aussi tamit, bëgg nañ nga ñëw dugg si arène bi parce que yow jàmbaar nga. Di wax moo Aline Cissé, axe bi dafa def erreur tamit. Papa Ramos sama pro bi da ko waroon a andi, doomu ndeyu Ousmane Diop, doomu ndeyu Tigo, ah.
Aliou Cissé, man Pape Thiaw nga naan Aliou
Pape Thiaw ma naan dama jub. Pape Thiaw dafa waroon a andi maanaam nu ñu koy waxatee sama pro bi quoi.
Maa ko gën a xam
parce que joueur, waaw, joueur bu mag la Papa Ramos, ku ne gis na li muy def si football, xam nga.
Waaw.
Di bëggee sama yaay bu baax a baax a baax.
Doy na.
Di bëggee aussi tamit, xam nga, sama mag jay na ba, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee sama rakk Ngalaay, di bëggee sama tante yi ne si kër gi, temps Adama Nday Meng Kamsar, père Yaaku Mbay sama ndijaay, di bëggee Paafu sama grand, ah, depuis Gambie, maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee aussi tamit Jaara Jaara, sama jigéen, sama lépp, séeru lok bomb, maa ngi koy woo moom tamit si lamb ji bu baax a baax a baax, di ko wax ne lamb ji lambam la, xam nga. Moo di bëggee maam Nogoy aussi, maam Nogoy maa ngi koy bëggee, xam nga, séeri maas, ah, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Doy na, doy na, doy na.
Moo kii da nga koo may mu gërëm ba doyal, da nga may moo man tamit moo man da nga may moo woo sama ay mbokk quoi.
kii 12 personnes
Instant bi ñu toll nii damaa toll si woo sama ay mbokk, jàpp si rek.
Yow sa mbokk yi da nga leen di wër nii.
Waaw, xam nga, maa ngi woo tamit Tata Adja, di woo Seeni Faye, ah, di woo maam Pam Mbaye.
Pam Mbaye, waaw.
Tata Nabou Faye maa ngi koy woo, tonton Bas, famille maam Jabel bi ah Fass, maa ngi leen di woo bu baax, di leen woo si combat bi. Xam nga, di woo Khady Gueye aussi tamit, maa ngi koy woo, di gërëm sama rakk yi Nogay, xam nga, Mareetu Fall, xam nga, di bëggee nu ñu koy waxatee Ngalaay, di bëggee ñëpp, di bëggee mbayaar yu góor yi, di bëggee mbayaaru jigéen yi, di bëggee waa Yoff aussi, ah, di leen wax ni lamb ji seen lamb la, bëgg nañ ngeen jóg aussi, xam nga, parce que instant bi ñu toll ni Yoff moo Moo Yoff dafa am ay Waaw, Yoff dafa am ay champion.
Waaw. Yoff wuy leen. Waaw.
Ku si mel ni Caatu Yoff, lamb ji maanaam kenn Kenn ëpp ko si victoire.
Modja.
Modja.
Dëgg la.
Li mu def yàggul dara, ñun ñaa ngi koy gis. Xam nga li ma la Paaji bu Yoff, mais gars yi lan moo tax duñ bëre?
Dëgg la de. Dëgg la.
Gars yi lan moo tax duñ bëre?
Dëgg la, kontaan naa si yow.
Bu fekkee gars yi maanaam lamb leen bëgg, nañ ko tëggal quoi, mu bëre moo Modja, parce que yëfu góor la ñuy def, ñu ngi bëre, ñu ngi teg si accès. Mais bu fekkee lamb ji daa am leneen tamit ñu wax.
Non, amul la dara. Mbokk yi, benn bis damaa dem di préparer benn combat. Petit Lo.